Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, fidèle internet Dakar Plus, fidèle internet Univers Info, nuyu nañ leen bu baax a baax, di kontaanati ci jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defee saa su nekk rek, di kontaan aussi tamit ñi nga xamante ni à chaque fois dañ ñuy bàyyi xel ci plateforme yi nga xamante ni ñu ngi fi tey. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax ci àjjuma ju sell ji, di siyaar ki nga xamante ni moom moo di sama invité. Comme ni ma leen koy defalee nag, di leen wëral borom xam-xam yi nag. Di tey ma indi leen koo xamante ni si nag kenn dootu ko laajte à travers li nga xamante ni mi ngi koy def ci Sénégal, muy xam-xamam, waaye tamit bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg aussi tamit Sénégal. Mu nekk kenn nag ci man koo xamante ni si xam naa ni ñu bëri xam nañ sama diggante ak moom, ndax nag conseil yi nga xamante ni mi ngi ma koy jox, waaye tamit lu baax yi nga xamante ni à tout moment mi ngi koy waxtaan ak man, di ma jox alalam. Nekk nag kenn ci man, di sama papa, mu ki nga xamante ni moom moo di oustaz Mouhamed Mbaye. Ma bàyyi ko rek mu nuyoo mbokk internet yi nga xamante ni ñoo koy seetaan laataa ñuy xuus ci waxtaan yi. Yaa oustaz, nuyu naa la, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi, di la siyaar aussi tamit, ndax dangaa demoon siyaare ji sama sang ba tamit. Boobu ba léegi awma occasion gis la, ma siy jégalu tamit, waaw.
Law naasabat xadruhu ayatuhu izaman axyasmuhu xiina yudaa daari rimami sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia al huda bi hëddiyin ila yawmi ddin. Maa ngi lay fay nuyoo, faa rasul, Fatimatu bintu rasul, mu ne faa rasul. Moom itam ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Wax na dëgg, ñi may jot ci site internet yi yombul nag. Yenn saa yi dama leen di jëw, dama naan xaaral ma def ne ñoom wut sama basu bopp.
D'accord.
Ndax damay bañ a nekk màdd. Màdd, xam nga boo ko jëndee da ngay jël doom yi, boo màccee ba mu jeex daal da ngay sànni xoox bi. Waaye boo gisee ndeysaan bi nga ma message ni ma: "Ah papa, mbaa daam lu ma la def nag?" Ma ne sama yaram nag daw na nag. Kii di sama doom, di sama xarit. Nuyu gars yi nga àndal, maa ngi leen di béggee, ndax ñun ak yéen benn la ñu, ñun yéen la ñuy wër, yéen ñun ngeen di wër. Émission bi Yàlla nañ ci gis njariñal kase ci barke borom barrière or ba, sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin. Yow oustaz, naka Màkka, sama sang ba anam?
Makka jaamu Yàllaa fa am, ndax fa la farata nekk.
Dëgg la.
Medina ziyaara fa am, benn farata wàccu fa. Ku mu neex nga dem Makka def sa ay farata ñibbi, parce que Makka mooy aj gi. Waaye Yàlla dafa bëgg yonent bi. Xaw ma kan moo joxe programme mu njëkk Médine doogay dem Makka. Yàlla dafa ne ci Alxuraan: "Xul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum." Yàlla nee na bu fekkente ni man Yàlla, li ngeen di wax ci yéen dëgg la, ni man Yàlla da ngeen maa bëgg, seen bëggeel du ma ko gëm tànk bëggoo leen waa ji. Bu ngeen bëggee yonent bi rek, man Yàlla ma bëgg leen, te bu ma leen bëggee dinaa leen jéggal seen ay bàkkaar. Nga def Médine 10 fan, jóge fa nag jaar Biiru Ali, def sa armal, labbayka allahumma labbayka, uti Màkkatal mukarrama, dëkk bi nga xam ni, néeg bi nga xam ni li àdduna bi yaatu yëpp, benn néeg boobu rek la Yàlla wax ni néeg bii maa ko moom, bu doon am na fu muy fanaan fa lay fanaan. Yeneen néeg yi mooy jumaa ak jàkka yi.
Macha Allah.
Neex na, metti na.
Neex na, metti na, mu nekk lu am solo. Alors yaa oustaz, dañuy taamu nag heure bi bu dëkk bi tolloo fii, sa genre yi nga xamante ni si seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu diine ji, waaye tamit jëm ci li nga xamante ni moom moo di situation dëkk bi, ñu wax ci naka nga dundee li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu dëkk bi ak politique bi ni mu demee moment bi, ak ban jàngat nga ci am?
Waa dëkk bi nag ni mu demee, damay wax ni Sénégal, est-ce que tabaxuñ ko ci toolu poobar?
Ah, loolu doy na waar de.
Parce que metti bi mu metti, côté yëpp a metti.
Dëgg la.
Ndaw ñi wa pour man Sénégal, njiitu réew mi, président de la République, moo ëpp stress ci Sénégal. Jàmbaar la nag.
Dëgg la.
Parce que gis nga fi réew toll, ku Yàlla baaxewul doo mën a téye réew mi. Ndax ñii ñu ngi ci prison bi, te ku ne ci prison lu mu la mësoon a bëgg, boo tëjee mbokkam mu bañ la.
Dëgg la.
Xale yi jaar nañu ci géej gi, ñi yegg nañu, dégg nañu bravo, ñi ci des yegguñu, seeni mbokk jiiñ nañ ko état bi. Wax ni am na dëgg yoo xam ne nag neexul a dégg faax, du ñàkk ñu saaga la. Mais li tax ñuy egg, dañ ñaan seen jàmbaar la ak seen jom. Mais li tax ñi des ci géej gi ñu jiiñ ko état bi, lan moo tax loolu? Ñii dem ñu ci ëpp seen ay kilifa yëg nañ ko. Man boo ma doon laaj ñi ma: "Oustaz, est-ce que tey jii xale yi war nañoo dem ci géej gi, waruñoo dem?" Damay am mal placé pour tontu ci, parce que yëg-yëg la ak tolluwaay. Nit bu tolloo ci yëg-yëg ak tolluwaay, kenn mënta dugal ci boppam lu mu dégg. Bi ci des mooy léeg-léeg nga xool dëkk bi, injustice bi fi dox, ñi ñuy tëj ci ñoo xamante ni 10 at wax nañu mbaax, benn bis la ñu xëy juum rek nga ne xaaral ma tëj leen, parce que far nañu foo farul yow. Mu nekk dëkk boo xamante ne dafa lëj, dafa jaxasoo, dafa mel ni rideau may ga. Da ngay dem ba dootoo xam foo taxaw, yow da ngay aju rek tag ci kaw, bàyyi dëkk bi dox.
Doy na waar. Alors oustaz, duñu jàkkaarloo yoon te waxuñu ki nga xamante ni moom moo di oustaz Assane.
Ñu gis ni depuis boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi. Gis nga ko boobu ba léegi wala nu mu toogee?
Tey moo ci mujj, dew ma fa. Demaguma kaso seeti ko, mais tey moo ci mujj, wax naa ci moom.
D'accord.
Ma ne man sama gis-gis laay wax. Ku mel ni exemple tey ji Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye fan la nekk? Est-ce que dafay liggéey Walfadjri? Liggéeyewu fa. Mais waa Walfadjri ñu ngi koy soutenir.
D'accord.
Ñi ngi jël photoom di ko taf ci seen ay affiche. Oustaz tey waroon nañoo jël photoom taf ko ci affiche boo xamante ni Sen TV la, ñu xam ne ñu ngi koy soutenir ci jàpp bi nu ko jàpp. Parce que fi lay liggéeyee.
D'accord.
Wala déet? Parce que Bara Ndiaye liggéeyul foofu. Mais ñàkk liggéey foofu, ñoom soutenir nañ ko.
D'accord.
Mais tey war nañ ko soutenir, war nañuy wax mbaaxam. Oustaz Assane nit ku yaru la. Oustaz Assane nit ku baax la. Oustaz Assane nit ku am dégg la. Doomu aadama boo gis dafay def li tubaab naan nul n'est parfait. Benn bés la juum wax benn wax, mais wax boobu mu wax, mais lan moo ci jar ñu koy tëj? Parce que farul fi mu war a far. Loolu kese moo tax ñu tëj ko. Saagawul, violé wul. Dama lay laaj ndax gisoo leen fii nit nekk ci oto di saaga ay ndey, yor jaasi ne ci oto? Am na fi wala amu fi? Est-ce que tëj nañ ko? Est-ce que Oustaz Assane egg na foofu? Damay wax ne bu ñu naxante bi ci des, ñun ñi ñuy wooye borom xam-xam te wóoruñu ne ay borom xam-xam lañu, waroon nañoo génn ñun ñëpp plaidel Oustaz Assane. Parce que gis nga nu mu tudd ki nekk Walfadjri, Cheikh Bara. Pourtant ñi mu yaakaar ci tarixa ñu ngi koy dimbali. Oustaz Assane nag alxuraan la am, sunna la am. Mais ñun ñoo war a wax Oustaz Assane mbaaxam, jalooreem, parce que réew mi de naa la xamal dara, ku fi muuma faatu.
Ku fi muuma faatu.
Faatu. Mais nañu ko bàyyi mu génn. Parce que njabootam moom képp la ñu yaakaar. Te namm nañu ko. Te fa mu dëkk dafay tumuranke. Li wajhillaahi ñoo ngi ñaan. Bu dee wax boobu rek moo tax mu ñu tëj ko. Waaye nañu ko bàyyi, nit wax na fi lu ko gën a rëy. Te bàyyi nañ ko mu génn. Jàpp nañ fi nit wala déet ci faux billet. Bàyyi nañ ko mu génn. Waxul ci réew mi lu yàq réew mi, taalul réew mi, jàmm ak teraanga la wax. Benn wax la fi wax. Wax boobu ñu jël ko tëj ko. Ah waaye nañu ko bàyyi mu génn waay.
D'accord. Léegi yéen ñi nga xamante ni ay ustaas ngeen, lan ngeen di xaar pour wax ci moom, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko téye?
Mais man maa ngi wax li ma mën mooy wax.
Maanaam ngeen dajaloo, yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk ay ustaas.
Man li ma mën maa ngi koy def.
D'accord.
Mooy ñu tiimale ma micro ma wax. Man nag li may wax seddu seetuma ci lu neex nit. Gis nga faa man bi ma ziyaari jee yonent bi la dara feesatul sama bët.
D'accord.
Man bi ma ziyaari jee yonent bi ba xam ni kii mooy champion bi, kii ci kii la bët yam, dëgg ju ma war a wax dinaa ko génne sama gémmiñ wax ko. Doomu aadama nag boo demee ba ñu tere laa wax, dem ba ñu ba sa jëmm nit ñi yilif ko, waratoo dund, da ngaa war a dee. Li ma mën mooy di ci wax te mooy may ñaan, ndax dugaluma ko fa. Nañu ko génn, bàyyi ko mu dellu ci njabootam, ndax téye bi ñu ko téye yokkul réew mi, wàññiwul réew mi. Ñu bàyyi ko mu génn, mbaax la ñuy wax ci moom, njekk la ñuy wax ci moom. Te nit dina la tooñ nga baal ko, Yàlla yëkkati sa daraja. Kon nañu ko bàyyi mu génn, dellu ci njabootam, continué waat liggéeyam. Sénégal daal di jëm kanam, mu jeex.
D'accord, foog naa message bi aussi tamit dina jàll. Mais ñu wax ko léegi, ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye entamé woon na grève de la faim, Ousmane Sonko aussi tamit. Lan la l'islam wax ci li nga xamante ni moom moo di grève de la faim?
Keneen ku la ci wax leneen dafa bëgg lu ko neex. Dama wax ni la grève de la faim coobare nit ki la. Bu ko defee ba dee dafa xaru. Loolu amul. Waaw, ak koo mën a doon. Grève de la faim coobare nit ki la, kenn rayu ko, moo ko defal boppam. Nit bu defee grève de faim ba dee dafa xaru.
Dafa xaru.
Ndax Laxdari yu nee na laa taata lil maxluqi fi maasiyatil xaaliqi. Bul topp nit ki ba am mayu Yàlla bi la bind. Diine Yàlla ji diine Yàlla la. Bu dëgg Yàlla ji jotee, bul ci xool mbindeef mu Yàlla bind, wax ko ni ko Yàlla bëggee. Ku la saaga baax na, ku la waxal lu baax baax na, ku la waxal lu bon baax na. Saaga bu ko kenn bañ, ndax def nañ ko yonent bi. Mais ku def grève de faim ba dee ci, dañ lay atte atte ku xaru.
Nekkul am solo.
Mu jeex.
Doy na waar. Alors lan ngay wax ci li nga xamante ni Yewwi Askan Wi def na ko, dem Touba seeti ki nga xamante ni moom moo di xalifa bi, ñu ni jox nañ leen tàndarma pour ñu jox ko ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, mais ñu ngi dégg que ni affaire boobu jàllul ci moom?
Waa, xam nga xalifa bi, Sëriñ Muntaxa, jaaram wàcc na.
D'accord.
Kilifa diine njaaxaanay lay tëddaale. Segam Oustaz Mouhamed Mbaye mu doye di mii rek moo war a moytu, ndax tey jii am na koo xamante ni mu ngi APR, bëgg Mouhamed Mbaye lool, sopp ko lool. Benn bis ngay wax ci APR lu ko naqari, mu weddi la. Am koo xamante ni Pastef la bokk, bëgg la lool, sopp la lool, nga dal ci kaw Pastef, mu bàyyi la. Am koo xamante ni gëm sa bopp la bokk, bëgg gëm sa bopp lool. Sama patron ngi nii, moom gëm sa bopp. Wala déet? Bu ma waxee ci gëm sa bopp lu ko naqari tey, du ma dàq ci télé bi de, ndax gëm sa bopp dugal ma ci télé bi, mais mën na maa mere, parce que doomu aadama doomu aadama la rek. Yàlla dafa waxoon yonent bi ni ko gis nga, pour nit ñi bëgg la, fa bi ma rahmatin minallahi, faw ngay incarner yërmande. Tey jii li sëñ Muntaxa def, pour man orma Bu amoon ci réew mi, bu jëlee dara jox Sonko ni ko bàyyil li nga jàpp, ba Sonko di bàyyi li mu bëgg a jàpp, bu demee ba yegsi ci ñi ko ko war a jox, joxuñu ko ko, am na leneen lu namm ci moom. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, sëñ Muntaxa yónnee na ni nañ ko joxal nangam mu lekk ko, bu dee ormal nañu ko, loolu mu joxe pour mu lekk ko, war nañ ko ko jox mu lekk ko. Buñ ko ko joxul kon am na leneen lu ñu namm ci Sonko.
Leneen lu ñu namm.
Mu jeex.
Doy na waar.
Waaw.
Ok, mu nekk lu am solo. Mais oustaz, yaa oustaz, dañu gis ki nga xamante ni moom moo di oustaz Modou Fall, bu yàggul dara mu ubbi benn événement fee ca Kébémer, ñu gisuñu ko fa. Gars yi nee nañ da nga amut ak moom rapport wala da ngeen a jote dara lu xew, loolu lu waral loolu?
Bu ma ko waxee waxu bopp xam naa ko, dama na maa saaga.
Waado.
Bu ma koy appel wala bu ma ko doon woo appel nii muy wala bu ma ko doon woo appel nii direct léegi. Muy jël léegi parce que man ak moom télé boolewuñ. Modou Fall ñoo doon ànd. Ñoo dëkk yëmbal. Baayam bi ko jur di bàyyi asphalt sax du seetaan TFM, Sen TV lay seetaan.
Ndeysaan.
Léegi-léeg Modou Fall daf may tooñ ñëw, mais sam papa moom seen télé lay seetaan. Modou Fall dañuy déggante jeudi bi passé. Moo ci mujj jaar naa TFM. Fekk muy def émission. Vendredi bi man ak moom ci guddi déggante nañu, guddi gi rek presque déggante nañu lépp une heure de temps si jeudi bi.
Ah bon?
Vendredi bi noonu. Bi may nganale fekk na moom muy toxu. Di yóbbu ay bagage am. Non, ñun du ñu am problème yooyu, te ay ndaw lañu. Te chaque jour dañuy waxtaan que ni ñu mel ba réew mi bëgguñu. Du ñun ñoo ko def, Yàlla la neex nit ñi bëgguñu, du ndax du ñun ñaar rek ñoo fi ay oustaz.
D'accord.
Waaye du ñu réeroo ci dara.
Naka nga gisee Loolu mu fa ubbi Kébémer?
Jaar naa fa avant mu koy ubbi sax. Parce que damay dem Ross Béthio woo ko téléphone, foo nekk booy booy la ñuy waxante. Mu ne ma maa ngi Dakar mais soxna si mu ngi fa, ma ne ko dinaa fa jaar. Xool soxna si. Xoolal ma topp waxtaanu oto bi ba romb. Retour bi mu guddi jaaruma fa. Mais rek maa ngi naan ko semaine bi bu fekkente ni yaa ngi Kébémer wax ma, parce que dafay jàpp jour ñëw nag faw ñu yendu. Toog parce que man du ma naafiq. Benn kàddu laa am jour boobu fekk sama rakku papa gaañu. Ci àjjuma bi. Samedi nekk sarax si. Ma daal di ko message ni ko sama rakku papa moo gaañu, ñu ngi nii denc nañ ko yëmbal, maa ngi nii ci rob bi, loolu rek moo ma teree dem.
D'accord.
Waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo. Mais oustaz, dañu seetlu yéen ñi nga xamante ni da ngeen a fare ci diine ji te nekk ci télé yi di wax, lu ci bëri dañuy remarqué sàmbay mbayaan ji day bëri lool ci seen côté, lu waral lu mel noonu?
Yéen a garaaw. Waa xam nga nag boo mënul naaw, bul ni kenn du naaw, neen rek mënumaa naaw. Man moom duma Sàmba Mbay Mbayaan.
D'accord.
Man Mouhamed. Demal nga xool sa émission bu la neex, ñaar laay nuyu. Ñaar ñi may nuyu ñëpp man ak ñoom ñoo bokk sëriñ. Mbay Jóob Jamil laay nuyu. Ablaye Ndiaye Jamil. Man xaw ma ministre. Xaw ma député. Donte dinaa xam nii, dinaa xam nii nii. Kenn laa ëpp lu ma daan dem bureau muy monsieur le maire Pala Samb bi gaañu.
Pala Samb.
Di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall te Alima Ndione moo ñu boole mu sopp ma. Bu ma nee Alima tey damay dem Waalo. Ci saa si moom dina ma woo ni ma oustaz ah da ngay dem Waalo tey jaar fi. Ma wàcc jaar fa mu may ma bon. Ci mbaaxam jël teraanga jox ma. Amul ci réew mii. Bugaan mii sama patron ba ma nekkee seen TV ak léegi mat na 5 ans. Xaw ma nu bureau Bugaan mel. Waxatuma ak beneen bureau. Kon man aw ma kenn ku may Sàmba mbayaan ku dul yonent bi. Waaye ku ma jox dinaa jël. Mais du ma nekk di gërëm di détail di nangam di seeti waate nangam. Bu ma sañoon nag dinaa leen seeti. Bu ma sañoon dinaa leen jege. Man fi mu ne nii bu ma président Macky Sall ni woon ñëwal palais, du ma ko gëmee.
Da ngay dem.
Damay dem palais toog ak moom. Mu wax ma tontu. Mu laaj ma lan nga bëgg, ma ni ko nangam ak nangam laa bëgg nga jàppale ma ci. Bu may jug ni ko réew mi bàyyi leen xel ndax Yàlla mooy ki la fi teg. Yërmande loo ko gën a am Yàlla gën a dolli ci yow yërmande. Yàlla na Yàlla yokk sa ay teraanga te defali la bëgg président. Ñaanal ko wàcc dem sama yoon mu jeex.
D'accord. Léegi naka nga gisee acte boobu war a taxaw wax ak doomu aadama yi ci diine jëg lislaam ji ngay Samba Mbayaan, noo gisee loolu?
Man de gisaguma ku koy def parce que Bachiran wa Naziran mook Pape Cheikh Diallo gis nga li ñuy def dafa rafet parce que Bachir la mooy bégle ci biir bégle googu Nazir doo koy dugg. Mooy nit ñi xoolal mënoo leen di leen xas ba pare ñu lay déglu, faw nga kafloo leen, faw nga reetaan loo leen ba am message boo jàllale. Ndax gis nga koo gis am na ay nitam fa koo gis tey ji daal lii nga sol boo def émission am nga xanaa war ngaa gërëm ki la ko may nag wala ki la ko jox.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla waa Lambaye Cuus lu ma sol ci daal ñoo ma ko jox.
Waa Lambaye nga yóbbu ma fa ni leen sam papa dafa war di sol ci daal.
Incha Allah dinaa leen fa yóbbu, daam mi ngi foofu ci Colobane.
Voilà. Yooyu yóbbu ma ci ki la jox montre bi ni ko sam papa dafa bëgg ci montre yi.
Waaw, sama rakk ju baax ji Badou Ndoye borom.
Waaw, gis nga dèjà yooyu tuddugum nga ñaar ñu bokkul.
Voilà.
Yóbbu ma ci ki defal périg bi.
Ki defal périg bi, waaw, périg bi moom sama benn sœur moom.
Waaw nga waaw kay léegi nag ni nga amee yu mel noonu oustaz am ku ko may ay marakis.
D'accord.
Am ku ko jox jàllaa bi, am ku ko jox mbaxane, am ku ko jox montre bu mel noonu. Mais oustaz yi tamit kenn ku ne daf ko war a gërëm parce que koo ci gërëmul mu wàññi loxoom. Yàlla ci boppam sax Yàlla dafa ni man day sama jaam ñi xaw ma lu ma leen def ba duñ ma gërëm. Wa xalilun min ibadiya shakuru. Yàlla nee na ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Mais kon Yàlla bëgg na ko ko sant, la in shakartum la azidannakum. Moo tax faw ñoom ñuy gërëm, faw ñuy sant.
Ndax mooy indi reconnaissance bi tax nit ki di mën a defaat ci yow teraanga.
D'accord. Alors oustaz, ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Sarr, di sa doomu ndey, ku la xam-xam la ak moom, ñu gis rek mu xëy démissionné fii ci TFM, du moins Sen TV ngeen nekkoon, manqué wu la ak démission?
Lool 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 lool, ba fa lool yam. Bu ma génnee damay réer biir Sen TV.
Ah bon?
Parce que man ak moom ñooy ndékkandoo. Benn mu taal otoom ñu ne ci di waxtaan, wala ma taal sama oto. Wala ñu génn am fu ñu jaar. Lu mu yendoo lu ci ëpp du lépp xam naa ko. Lu ma yendoo lu ci ëpp du lépp xam na ko. Bi ci des mooy amul jour bu ñuy xëy man ak moom du ñu déggante. Démb rek maa ngi def live, gis naa 1 heure du matin, période boobu mu ngi may woo. Dama la wax ni la faa bu àdduna bépp dajawaatoon, multimilliardaires yi taxaw fële, boroom xam-xam yi taxaw fële, nit ñu baax ñi taxaw fële, ñu ni ma tànnaatal xarit, ma daagu ba ci seen biir xëccaat Cheikh Sarr defaat ko muy sama xarit.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Parce que Yàlla jikko la tagge yonent bi. Cheikh jikko laa ko jàppe.
Ndeysaan.
Du jëw, du wax safaan. Nit ku yiw la, nit ku sell la, te nit kuy jaamu Yàlla la. Te itam otoom alxuraan lay déglu. Foo ko fekk kurusam ci loxoom. Lu coow li bari bari, ku bàyyi xel Cheikh Sarr di nga gis kurus ci loxoom. Nit nag Yàllaa koy tànnal boppam. Ma gis ko jàpp ko te Yàlla tax, mu gis ma jàpp ma. Dem na ba doomam ji mu mujjee am tuddee ko yonent bi te muy jigéen, muy Nuuraa. Man ak moom bokk bis, benn bisu anniversaire.
Ndeysaan.
Seex bu anniversaire yi jotee day jënd cadeau. Comme ni muy defaralee doomam gâteau. Defaral ma gâteau, ni ma dama laa defaral gâteau, kaay nga dagg si ko. Jël doomam jooju bàyyile ma ko. Nekk nit ku dëggu. Bu ma waree def benn affaire danaan ma bul xool li nga ciy gagné, xoolal fi sa personnalité toll. Nit bu ma wooyee di ma may xaalis, man ko Cheikh diw daf maa woo di ma may xaalis. Mu ni ma boo ko jëlee jee lekk ko, Yàlla na doon tooke ci sa biir. Parce que am na ñoo xam ne waroo lekk seen xaalis ndax fi nga féete ci diine.
Ndeysaan.
Boo ko doon ger pour mu teg sa son musique, nga war koo neexal xaalis, boo tuddee xaalis noppee naa teg sa son yow. Dëgg yooyu ma gis ci moom, gore googu ma gis ci moom, ak di ma moytuloo du xaalis ku nekk nga war a lekk, loolu laa ko jàppee, sàmm ko. Xoolal nit di la may xaalis, nga ni ko diw daf may may xaalis. Mu ni kan diw? Mu ni maa, mu ni ma bu lekk xaalisam, boo ko lekkee Yàlla na nekk tooki ci sa biir. Mouhamed, allo, kay dama lay may 500 000. Man ko Seex diw nee na naa ñëw mu may ma 500 000. Mu ne ma boo ko lekkee Yàlla na nekk tooke, mënoon naa jaar ci suuf dem jëli ko. Mais ma sàmm suñu ànd man ak moom ba defuma loolu. Moo tax bu ma toogee, bu ma dee bokk ak moom yenn plateau yi, kooku damay aisé wu. Damay toog toog bu correct.
Gisoon leen aussi Ci yow ak moom ak Alima ci Sig Feeling, parfois ñu dégg leen ci rajo bi ngeen di animé.
parce que damay xam ne lekkuma xaalisam. Waaw.
Loolu noonu.
Ma toog fa. Ñoom ñaar ñu nekk ci li ñu nekk, ma nekk ci li ma nekk. Ku bind loxo càmmoñ?
Yàlla.
Est-ce que Yàlla nangu na nga lekkee ci?
Non, non.
Wala déet? Pourtant Yàlla nee na seytaane càmmoñ lay lekkee, seytaane càmmoñ lay naane. Pourquoi Yàlla jox la loxo càmmoñ?
Doy na waar, xanaa yeneen moo tax kay, pas pour lekk.
Te doomu aadama melul ni mu waxee, ni mu jëfe, ni mu waxee la mel. Doomu aadama melul ni mu waxee, Ni mu jëfee la doomu aadama mel.
ni mu jëfee.
Damay wax ni du ma juger kenn, du musicien bi, du ki bon, du ki naan sàngara. Faa balaa may juger kenn ñu daje al yowmal xiyaam.
Incha Allah.
Parce que Yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum, yéen laay waxal de, bu kenn fëgg sa dënn ni man a. Wa huwa a'lamu bi man ittaqa, Yàlla nee na man rek maa xam ki ma ragal.
D'accord. Alors tamit ñu gis li nga xamante ni moom moo di démission yi bari fii, muy ki nga xamante ni Safia Diatta dem na, Mamadou Mansour Diop, ki nga xamante ni moom moo di Birahim Touré aussi tamit, Cheikh Sarr tamit. Gars yi nag nee nañu ki nga xamante ni moom moo di seen njiit di Bougane Gueye Dany, problème dafa bëri ak ay employés. Lan ngay wax ci loolu ak démission yu bari?
Xam nga nag yow dama yaakaar ni dafa am télé bu ma soxla yónni la pour nga wax loo ma lu tax ñu dàq ma.
Ah, lu tax bu wax loolu?
Faa yow, est-ce que télé yónniwu la ni la oustaz Mouhamed Mbaye daal fexe koo yëngal?
Ah, na ñëw fii. Waaw.
Man lu ma la mën a wax ci àdduna, doo dégg benn employé fi ma mën a taxaw bu la wax ni la Bougane daf maa yoreel xaalis ma bàyyi. Xaalis lañ jote moo tax ma bàyyi. Mook Bougane jote woon ci xaalis. Parce que xam naa ni wàllu paiement respecté na ko. Yi ci des nag ay jikko la ak ay détails ak ay wax, kenn ku ne nag ak concept bi nga yëg ci sa bopp. Muy man, muy keneen, muy keneen. Kër moom bu fa sa wërsëg jeexee, façon génn boo war a génne di nga ko génne, moo xam génn bu rafet lay doon, moo xam génn bu ñaaw lay doon. Déggoo ñu ni donte Italie la, boo fa waree añee ji bis di nga ko fa añee ji.
Dëgg la, dëgg la.
Ay kenn ku ci nekk daal, comme yaa fi ñëwoon indi sa CV, bis jot na nga xëy génn, naa fi toog rek.
Yaa ngi toog daal yow, dema ko.
Maa ngi xaarandi Yàlla.
Xaar Yàlla mooy li wóor sax.
Maa la wax loolu.
Alors mu nekk lu am solo, mais tamit yow sax dañu la gis ki nga xamante ni moom moo di Seydina Aline récemment mu muy takk jabar, ñu gis la fa. Sa rapport ak famille boobu ak taxawaay bi nga fa am keroog.
Parce que man ak ñoom jaaga, xam nga yenn saa yi da ngay nekk nitu média xam nit. Jaaga sama deret la. Ñu bokk benn maan maam, man ak moom. Woy juróom wu jigéen chéri la may wax. Fu ma gis day xëcc sama yére, génneel dépense bi nga jox ma.
Bi ci des mooy mu nekk yaay joo xamante ni mag la ci man, mais dama naan ko yaay moom. Dama naan ko moom yenn saa yi ma ne ko man ak yow day sunu ànd dafa jaxasoo. Jabar nga ci man, yaay nga ci man, mag nga ci man. Mais boo gisee man ak moom ñu am relation, mooy moom benn benn jo communication la am jaaga benn benn. Mu yonent bi. Goro ma ngi ni yor parti politique. Di sëy ak doomam. Kenn ku nekk yaa ngi ci. Est-ce que xam nga ni jaaga xamul ci politique dara? Du wax ci politique, xamul politique, xamul lu xew ci politique.
Ah bon?
Xala yonent bi ngeen di waxtaane yéen ñaar, à part yonent bi amul dara lu ngeen di waxtaane. Gis nga buñ duumoon ni bay waxtaan ci Wally, dafa naan xola bàyyi naa ko ak Yàlla. Mohamed nanu yónni yàgg rek, kenn ku ne di nga xam li nga jur. Parce que wane na ni sëye na ko kër borom këram. Ndax am yow xam nga ni jaaga day dem ci margo yi di sang néew yi mu xamul?
D'accord, maa ngi koy dégg souvent.
Ndax xam nga ni day jël xaalisam di ci jënd ay perkal di jox néew yi mu xamul? Ndax xam nga ni yenn saa yi man ak moom ñu ànd dem prison bii di camp pénal, mu joxe fa ay teraanga, daw dellu këram ñibbi. Lan moo tax yooyu duñ ko vidéo di ko wane? Coow li ngay dégg li muy rëy rëy rëy, est-ce que dégg nga ko ci génn baatu safaan wax ko ci moom? Parce que nit mooy yar boppam. Bi ci des mooy kër la goo nga xamante ni mënuma laa canaliser kan moo ci gën a bëgg yonent bi. Aïssa day nekk ci kaw, dégg sama voix, day daw wàcc. Comme àjjuma tey nii damay génn fa laay dem, day daw wàcc ni waxal sama tërandoo Mouhamed doomu Thione Seck. Dañuy waxtaan benn jour, mu ne ma man benn journée bu ne leen na yàq sama journée. Ma ne ko lu yàq sa journée? Mu ne ma ma dem tudd doom bu góor, ma gis ni doom ji tuddee nañ ko kuddul yonent bi. Nee na sama àdduna, sama journée day yàqu. Mouhamed Seyna Aline, boo waxee moom kazalika, boo waxee danaa la man sama turandoo lay dund. Déggoo leen ci taxawàllu, déggoo leen ci ñàkk fayda. Seen yaay la ñu am, seen kër la ñu am. Bu dul woon teg tey takk gi li ngay xam ci Seyna Aline du bari. Mais tey Yàlla dogal, Yàlla moo dogal sëy bi mu amee ca aras. Damay wax ni coow bu juddoo, jigéen ñi yërëmuma leen, mais seeni responsabilité jëkkër dafay mel ni dafay des. Parce que jigéen buñ ko yilifee, balaa muy def dara lu war a génn ci internet, war na ci tàggu borom këram. Kër goo xamante ni mu apprécier leen. Wally Seck day wax ni xoole ñi muy àndal, ku ko bëgg a tuddee doom, daf naan la boo ma ko ndaree tuddee, tuddee ko yonent bi, boo bëggee ma def ci li ma war. Moo tax man la nit melul na mu waxee, na mu jëfee la mel. Wally Seck day wax ni bu doon am ba 100 doom, ñëpp yonent bi la leen di tuddee. Am na koo xam ne am na dund na ba caat du xalaatul yonent bi. Kon nit ku nekk ca la mu nekk, nanu bàyyi ak Yàlla ba yow mal xiyaam. Mais ay nit yu diiñ lañu. Kër Thione Seck ay nit yu baax lañu, ay nit yu mën a suturaal nit lañu, ay nit barke Alxuraan laa lay wax. Boo doon wax waxu nit duñ ci détail, mën naa la ci indil ay nit yi nit yi nit yi nit yoo xamante ni buñ génnoon wax safaan, ñoom ci seen biir maandu nañ ba duñ wax ci kooku. Yàlla mooy sama seede ak yonent bi. Boo nee di wax na nangam, dañ la bàyyi ko rek. Di wax na nangam, damay fekk nit toog di wax, waaye dégg ngeen diw li mu wax ci internet bi, yaa jàgg ne bàyyi leen ko rek mu wax, bu sonnee dina noppi. Ñoom ci seen biir duñ tontu seen yaay, dañuy ree noppi. Ajjuma bu jotee dañuy dem ziyaari seen bàmmeelu baay, ñi dëkk ci kër gi, ñi fa dëkkul ñëpp. Buñ fa jógee dañuy ñëw sukk ci seen ron tànku yaay, xola seen yaay ñaanal leen ñu jug. Dinaa fa dugg àjjuma ba kootu na gis mu yor kurusam. Mais nit ku xamul rek xamul.
Ku xamul xamul. Mu nekk lu am solo. Alors coow li bëri lool, li nga xamante ni moom moo ko andi du kenn ku di ki nga xamante ni moom moo di Amsozo, muy wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Bougane Gueye Dany, jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Awa Baba Thiam. Wax yu bon yooyu nga xamante ni si à tout moment bu réussite amee ci yenn événement yi dañ koy nemmeeku, lan nga ciy wax?
Xam nga li ma ci mën a wax mu gàtt mooy yonent bi la mu waxoon ni laana laahu al fitnatu naima. Yonent bi nee na fitna ma ngay nelaw. Laana laahu, Yàlla rëbb na man ay xasaha ku ko yee. Am na ay ñoŋu nit ñu nga xamante ni boo bëggee sa crédibilité ak sa daraja ak sa martaba yokk, fexeel ba bul dugg ci seen communication. Parce que am na ñoo xam ne tant que laaloo leen duñ la laal. Comme duñ la laal, benn baat laa la ci mën a wax, mooy fitna ku ko yee Yàlla rëbb na la. Nan avancé ci leneen.
D'accord, mu nekk lu am solo. Alors lan ngay wax ci li nga xamante ni moom moo di kii di Mara Niass wax na ko ci kilifa yi, surtout ñi nga xamante ni si dañoo nekk ci prison yi, mu ne ku la mën a wut génn ci prison, bu la waxee dana yóbbu àjjana da lay nax.
Parce que Mara Niass dafa juum, warul wax loolu.
D'accord.
Te bu waxee loolu, bu màggal Touba jotee day jënd ay teraanga yóbbu Touba, waaw wala déet?
Dëgg la.
Bu demee Touba day ziyaare sëriñam. Pourtant teraanga yooyu mu jënd ñàkkul ni way juróom mu ngi fi te joxu ko ko. Gis nga faa kaso yi ñuy wax, borom xel mu gàtt doo ngay wax wax jooju. Dégg naa wax ji ci ku la mënta génne prison mënu laa yóbbu aljana. Yonent Yàlla Yuusuf nekkuloon prison. Yonent la wala du yonent? Est-ce que Yàlla daf ko faa génne te mu bokk ci nitu aljana yi ndax yonent la? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 14 jours yoo xam ne tëj nañu ko kaso, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu Yàlla bind moo ci gën. Waaw, lu tax Yàlla génnewu ko ci kaso boobu, yéefari ñoo ko génne? Loolu ay waxu fanatisme la rek, ak waxu yoo xamante ni convaincre ay doomu aadama.
Moo tax am na wax yoo xam ne balaa ngay topp ci détail wax jooju, bàyyil ba am argument bu wóor. Sunu sëriñ si ñu yaakaar seen ay doom sax tëj nañu leen kaso. Nit day dugg kaso génn am ngëneel yu ëpp yi mu amoon. Ndax sa yaj'al allahu baadal usri yusran. Yàlla nee na ginnaaw jafe-jafe maay def yomb yomb. Am na fu Yàlla waxe fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, fa iza farata fansab wa ila rabbika farghab. Waaye dama jàpp ni rek dafa juum. Parce que nit ku baax la.
Macha Allah.
Mara nit ku social la. Nit nag dafay juum. Parce que nañu bàyyi tiimale nit micro rek mu xas kor. Xam naa dafa juum ci communication bi. Waaye nit ku am kersa la. Nit ku baax la, mais xam naa loolu ci moom.
Ok, laataa ñu dugg ci màggal gi rek mooy suñu dernier point, mais tamit dama lay laaj li nga xamante ni nag naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy sosalante bi, parce que dafa doon loo xamante ni si dañu koy gis lu bëri fii Sénégal. Ak sosalante lan la si Yàlla wax ak ni mu mel?
Man satara musliman satarahullaahu, faa ku suturaal jullit Yàlla suturaal la. Gis nga li nga weere nit ba àdduna yëg ko, Yàlla nee na balaa àddunaa tukki dinaa la juumloo ba nga def ko.
D'accord.
Ma laaj la dara. Nit newu fi woon yor ay kaa. Ku sa dara feeñ mu génne ko ci internet bi. Xëyul moom ci boppam mu génne yesu boppam te kenn forcé wu.
Doy na waar.
Ci moom laa gëmee waxu Yàlla boobu. Mooy Yàlla loo bëgg a toroxalaale jaamam, Yàlla toroxal la. Inna Allaha, naka Yàlla, hayyun, ku bari kersa la moom Yàlla. Yàlla moo waxal boppam ci alquran fa. Inna Allaha, naka Yàlla, hayyun, man Yàlla ku bari kersa la. Sittiirun, ku bari sutura la. Yonent bi wax ni masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim mathalul jasadi ijastaka minhu idwun tadaa lahu saairul aadaai bil xumma wa sahri. Ci gàttal, yonent bi nee na nit ñi dañoo war a mel ni jëmm. Xoolal, bu bëñ di metti, bët danaan du ma nelaw, parce que bëñ day metti. Bo gis nga bu nopp di metti, bët danaan du ma nelaw, gémmiñ ñi du ma lekk. Bu bopp dee metti, soj ñëw, bakken changé xetam, gémmiñ changé xetam. Yonent bi nee na noonu jëmm mel na doomu aadama yi mel noonu. Isastaka minhu idwun, saa yu benn cër déclaré feebar, tadaa lahu saairul aadaa yi, da ko yëgal mbooleem cër yëpp. Kon nañuy suturaalante, faa nañuy muñalante. Gis nga looy waaj a teg nit ci àdduna, jëlal yére boobu nga solal ko sa bopp.
Ko sa bopp lu am
Xool ba xam jàpp na la wala jàpp la. Bu la jàpp rek, boo ko solal sa nawle.
Bu ko solo sa bopp, bu ko solo sa nawle, mu nekk lu am solo. Foog naa ko dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Et puis lu jar a bàyyi xel la. Lan ngay wax si màggal gi? Ñaar ay fan rek moom moo si des.
Bésu samedi la tombeel. Waaw, bésu samedi la tombeel. Ci sëñ Bamba rek laa gisee faa koo xam ni demagul ci voyage am bi mu war a voyage, sant ci Yàlla. Mu ngi mel ni footballeur bu ñu ni classé nañu ba pare nga zibbale ni damay gagné, te xam naa ne damay gagné, te wóor na ma ni damay gagné, te xam naa ni 5-0 laay gagné. Loolu la sëñ Bamba doxal. Sëñ Bamba ni maa ngi génn di dem, samedi la tombeel. Mu ni xarajtu, génn naa yow ma sabti, bisu samedi. Ñu ni ko lan la tombeel? Mu ni saamina asara, bu ma ko fàttewul 18 fan la tombeel. Ñu ni ko génn bi lu ko waral? Mu ni li xidmatil muxtaari, ngir liggéey li yonent Yàlla Muhammad. Ndax jàpp nga weer wi? Mu ni fii sëhri safar, ci weeru safar la tombeel. Tukkeem boobu muy tukki, julli fajar la dugaatul néegam. Bi muy egsi foofu nga xamante ni moom mooy Saint-Louis di Ndar, xoolal kër sëtu yonent bi la dal, kër Ahmed Khoureychi. Sëñ Bamba nee na bi may départ di dem, maa ngi nii jàkkaarloog asxaabu rasul, maa ngi jàkkaarloog ahlu badar. Waaw, lu ma jaaxal, lu tax tubaab bi gisuñu ko? Tukkeem bi mu dem juróom-ñaari at yeeg juróom-ñaari fan yeeg juróom-ñaari weer yi, bi mu ñibbisee lenn la indi sëriñ te mooy Yàlla ijaal, Yàlla nag ma defal rujuu'i, sama dellu, ilaa xaw mi, ci sama ay nit, saadatana, muy sunu ak texe. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, bu fekkente ni tukki bi am naa ci ngërëm lu may làq, maa ngi lay ñaan bul ma ko jox man képp, mbaa nga jox ko waa Mbàkke, waa Mbusoobe. Maa ngi lay ñaan réew ma ma bàyyi ko, ku fan dara dem safara, Yàlla na nga ko rusee sama tukki bi. Ijaal, Yàlla nag ma defal rujuu'i, sama dellu, ilaa xaw mi, ci sama ay nit, saadatana, muy sunu ak texe. Wal tak fi naa, Yàlla nag ñu fegal ci barki tukki bi, yow mal jamii xalqi niirana, bis ba ngay lakk. Yàlla nag ma rusee, Yàlla nag ma rusee sama tukki bi. Benn yoon la musa wax ne dafa metti, bu ma ko xalaatoon jaral na ma jihaat. Mooy alxames bi may indee Ndakaaru, ma déparé Ndar taxaw ba Ndakaaru. Sëñ Bamba nee na alxames boobu dama ko woor. Faa bi nu may dugal Ndakaaru, dugal nañu ma ci néeg boo xamante ne foo tourné yaa ngi gis ràbb. Waaye nee na bi ma dugalee sama tànku ndeyjoor dafa sar ba ma yëg ni sar na. Ma wax tànku ndeyjoor bi ni ko tànku càmmoñ bi sa nawle la, waru may faj tànku ndeyjoor bi, bàyyi la, bu dee am na lu des bi abo nga barkeelu ci. Ci la dugalee tànku càmmoñ mu sar ba deret sotti. Nee na nag ci la ma yonent bi feeñoo nag ni ma lan laa la jaral? Ma ni ko dammi sama deret, wa ahli, sama askan, wa awlaadi, ak sama ay doom, fi daa on lahu, njote naa la ko na yow yonent bi, abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu la ko Yàlla tere la ba bu màggal jotee ñëpp bàyyi seen alal yeeg seen kër yeeg yëpp jëm Tuubaa. Te mu waxoon Yàlla nag ni ko maa ngi lay ñaan Sama liggéey bi ku ci def benn, Yàlla na nga ko fay fukk. Waq di Yàlla nag ma fajalal. Xawaa ijël lazina aajooy ña nga xam ne daamu dañoo sax fii xidmati ci di ma liggéeyal. Wa hëblahum, Yàlla na nga leen may maaraamu lu nu bëgg. Koo koy Cheikhul Xadim daam balla ma ca ngay.
Aywa, bu nekk lu am solo. Alors oustaz, bu ñu waxee màggal, wax mbooloo, wax li nga xamante ni moom moo di tamit dëkkuwaayu Touba, ñu gis ndox ma bëri fa lool moment bi ñu toll ak màggal gi, naka nga gisee lool?
Xanaa xamoon ni pas-pas moo ëpp lépp doole.
D'accord.
Boo nattee ci Masaalikul Jinaan bi fi sëñ Muntaxa di ñëw di julli ñaari rakka yi aljuma jooju, dafa tàng ba fa tàng yam. Mais yaa ngi gis nit ñi sol seen bàyyilaat yi, ñi sol ñetti abdu. Bu doon leneen nga gis nit ñi da wuti kër yi, wala ñu da wuti kër yi mbaa ñu wut ndoxu naan. Mais nit ñaa ngi ñaq di fomp. Bi oto bi daagoo ba dugg biir Masaalikul Jinaan, da ngay xool nit ñi ñuy jooy, seen yaram yi di gën a tàng. Ndox moomu jaaxalu leen, balaa nga koy xam 18 safar gën a jege si. Mën nañ ciy xuus mu jaral leen ñu dem ziyaare ji daam caraw doom bu tedd ba ngir sagalee ko lislaam, ndax li mu taxaw lislaam. Yow xanaa xamoo pas-pas?
Am solo.
Faa moytul ma borom soxla. Gis nga jigéen ji sëy te bëgg jëkkëram, ñu jox ko benn gàllaaj ni ko 3 heures du matin yóbbu ko ci alméeri nga suul ko, dootul xool ragal intérêt lay xool ba dugg ci alméeri. Noonu la màggal Tuubaa gi mel. Ndox mi tax waaye bi déggoo li ma la wax, bu doon taw jour boobu dëkk bi bal gaa ñi sol seen yére yi di jaa jëfe Cheikhul Khadim jaraw la ko Cheikh Ibrahima Fall. Am sa nawle boo bokkal benn yoon bu ngeen jëm, war ngaa jomb di jël sa loxo di dugal ci poosam ba yóbbaale pas-pasam ba yoonu màggalam dootul neex, ndax loolu attan nga ko.
Metti na.
Sàcc téléphone nit te numéro bi mu war a dal ña muy demal ñooñu numéro boobu la yor, nga yàq dalam, loolu ndax attan nga ko? Moo tax sàcc yi dama leen di ñaan rek, jour boobu nañ ko def férié nag. Buñ foree joxe dam ñoom dama leen a ñaan loolu, sàcc yi ñu gore.
Dinañ la dégg.
Ñu dawal férié, demee leen seen xel, ngeen fair play ci màggal gi, màggaluk Seexul Xadim gi. Lu ngeen sàcc delloo, lu ngeen for jox borom. Ñaan Yàlla ci barke Seexul Xadim. Gis nga bisu jaamu Yàlla bu toll nu mu toll ci yiw, boo defee bàkkaar noonu la bàkkaar bi toll. Autorité yi aw ma lu ma leen wax, ndax ñoo xamante ne bu jaaxlee seeti sëñ Muntaxa. Nu mu tudd waay, waa Touba ca kanam amul lu leen të. Touba titre foncier Seexul Xadim la. Est-ce que taw yi mu taw Yàlla nammalu ko ni ko li fi jotoon a xew ci wàllu politique la Yàlla raxas dëkk bi balaa sa ngan ñee ñëw mu raxasal ko ba mu set, ndax lu tilim lu ne ndox koy raxas. Ñu raxasal ko dëkkam ba mu rafet. Balaa màggal Touba da ngay foog ni fii musta am ndox. Nga xam ni murid yi ñoo dogu. Ñoom ñaari lan yor. Murid yi dañuy teg ndeyjoor xaalis bu bari dénk ko borom Touba, teg càmmoñ kuur yu bari dénk ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga wax jekk ñu boole la ak Serigne Touba may la teraanga. Nga wax njekk di ñu boole la ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñamal lay kuur. Mu jeex tàkk.
D'accord, mu nekk am solo. Mais oustaz, dañu gis à tout moment booy wax ci Serigne Touba nit ñi dañuy kontaan. Nga bokk ci li nga xamante ni moom moo di beneen bi, muy ki nga xamante ni moom moo di waa kër Seydi Hadji Malick. Mais à tout moment rek day mel ni que da nga maîtriser waa kër Serigne Touba ak yeneen këru diine yi. Nit ñu bëri du ko rafetlu, bëgg la ci. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ma laaj la dara. Lu la Messi defal?
Dara.
Lu tax bu dugalee bi ngay daw di yuuxu?
Parce que li muy def moo ma neex.
Lu tax boo rombee mooyam jënd ko? Boo ko mënee am ci tubaab boo xam ne du ngeen dajee yéen ñaar ba mu xoromal la, doo jaamu Yàlla ba def tawassul ci moom, bu la tubaab boobu mën a jaral loolu. Sëriñ Bamba mii nga xam ni itteem yëpp yonent bi la. Yow Mouhamed Mbaye, loo am ci àdduna yonent bee la ko gënal, loo am yonent bee la ko jox. Yow mënoo bind ci yonent bi, sa xam-xam yeegewul fa. Waaye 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 ngay tiijaan Alaaji Malik bind nga tourné yam ci Cheikhul Khadim mu way yonent bi raamal waraa, yow doo bëgg sëñ Bamba?
Effectivement.
Te man sama maam moo njëkk a tuddee Sëriñ Tuubaa doom ci suuf, kaw suuf. Bi mu ko koy tuddee 7 at la Cheikhul Khadim am. Sama maam boobu tey caatam mooy sunu xalifa ñoom bàyyi. Mu ngi fii ñu suul ci géréw. Moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a am ci tërandoo. Booba ku tedd ki 7 at la am. Sama maam moo njëkk a tuddee Seydil Hadji Malick doom. Man wax ci sëriñ si nekkul damaa ñëw ba télé doo koy def. Ndax sunu ñaari gàmmu yëpp, bu ma gàmmoo ba 3 heures du matin ci Seydil Hadji Malick, damay wàcc ci Cheikhul Khadim. Di jàng téere yi, kenn moomu ko, ci marché bi lay jaay. Mag ñi kenn moomu leen, ku baax yaru ñu jox la li nu am. Nettali la histoire démb. Mémoire kenn moomu ko. Ku góorgóorlu am loo ci kafte. Waaye daal xam naa ni bëgg naa ko sëñ Bamba. Lenn rek laa ko bëggee. Mooy li mu ni irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Mu ni Yàlla, Yàlla na nga jéggal mbooleem kuy luy mindeef, xar yeeg nit ñeeg tubaab yeeg ñëpp. Mu ni Yàlla yaa hadiyan, yow mii gindi arada ko alko. Loolu laa ko bëggee, njéggalam. Bu may xalaat histoire yi nga xam ne dem na ci géej gi ànd ak tubaab yi, musta xool seen xar kanam yi. Bu musaana nekk ci biir géej gi, ngelaw luy folate, ndeysaan mu toog ci kaw gàngu naayam yi di bind rek, di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg tubaab bi tiim ko, gis ko mu sëgg rek. Gis nga wiiri wiiri 7 at yeeg maa yombaak dëkk ya mu jaar, bu koor jotee mu koor ko, yàqalu ko ci imaanam dara. Kenn tegalu ko cin, kenn tegalul cin ci wetam, kenn waxu ko asalaamaaleykum, waxul kenn wa aleykum salaam. Ay dëkk yoo xamante ni culture dëkk yooyu ni mu mel, climat yi ni mu mel, nga sàmm sa ngor, sàmm sa ngor, sàmm sa ngor, sàmm sa ngor ba dellusiwaat.
Leen rek moo ma neex bi mu egsee fii ci pooru Ndakaaru bi. Xam nga kan la yónni? Tubaab bi ko doon sonal. Ni ko wàccal nga wol ma Cheikh Anta borom Gaawaan.
Borom Gaawaan.
Ndeysaan, génn ci biti ak ñaari loxoom ni ko wàcc naa, wàcc la naa képp ku ma yaakaar. Kooku doo ko sopp?
Ndeysaan, bilaay.
Boo ko soppul, kan ngay sopp? Lu baax fu mu nekk, ñu baax ko fa indi. Waaye bu fa saxee, kuy defara fa nekk.
Dëgg la.
Man du ma waxee ci ngistal, man damay wax luy déparé ci sama xol. Te Yàlla seede na ne sopp naa ko. Sëñ Muntaxa mi, damay wax ni damay wax wax joo xam ni bëgguma ko sax di tudd sama gémmiñ, damay xaar bis jot rek ma def ko. Sëñ Muntaxa, ñëpp ko ameel njukkal. Sëñ Muntaxa, xalifa bu fi mu sa jaar jàmbaar nga. Waaye gis nga ayam gi ni ko nit ñi bëgge. Bi ni ibbi Masaalikul Jinaan bi mu egsee, da ngay gis nit ñi di jooy te doo xam faa lan la ñuy jooy.
Lan la ñuy jooy, bilaay.
Nga xam ne alaa bi zikrillahi tatma innal xulub. Di tudd tur Yàlla day dalal xol. Waaye am na nit Yàlla yoo xam ne borom mbég mi, borom bi jaaw bu rafet bi, borom muñ gu rafet gi, borom yat wu sell bi, borom yu dul jeex.
Macha Allah.
Li mu réalisé yëpp laa la wax. Di réaliser ba réaliser tey université. Nga xam ne billaahi wàccoon ak maamam Cheikhul Khadim. Bu yowmal xiyaamee bi gisoon ak maamam, mu ni ko loo def ci sama ginnaaw? Mu ni ko réew ma nga bàyyi woon bi ñu tumurankee, amoon nga yére bu amul poos ndax bañ a denc. Fexe woon naa ba tabaxal la fa nangam. État ba fa newoon, fexe naa ba jox leen nangam. Sama jumaay maam Cheikh Seydil Hadji Malick ji def naa ci. Sama jumaay maam Ibrahima Niass ji def naa ci. La ma warloog laayeen ni def naa ko. Mboolem ku ma dégg nga deele ci accident, yóbbante naa fa. Ku dee ci lakk, def naa ci yow. Bu boobaa Seexul Xadim takkal ko garaat nag. Ni ko li ma bëggoon ci yoonu murid te mooy Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Defal nga ma ko bàlla ma ca ngay. Ndeysaan.
Mbàkke Baara, Yàlla na fi yàgg te lu mu gën di yàgg muy gën di neex. Yaa Oustaz, nga tàggatoo rek, waxtaan bi neex na.
Xanaa di ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Def ci sutura mi jàmm. Damay wax ne politiciens yi ne ñëpp noppalu. Faa li ma leex na nga ko bàyyi xel. Politicien bu nekk, boo bëggee xam noo toll ci réew mi, boo defee émission ba pare, demal nga xooli commentaire ya. Loo fa gis rek, xamal ni yow noonu la nit ñi mel ci yow.
Noonu la nit ñi mel ci yow.
Da ngay gis xoolal politicien boo xamante ne commentaire 1 ba 100 du dégg mukk positif, ay négatif rek lay dégg. Kooku boo dee dégg loolu, looy wuti? Doo toog. Koo gis ñu apprécier ko, ñi bañ, xamal ni am na ñu bëgg, amuñu bañ, jéemal dugg. Mais koo gis ñëpp wax safaan ci yow, bàyyil. Koo gis ñëpp wax ci yow lu baax, demal dugg. Parce que nit ñi balaa ñu lay votel, ci commentaire yi la ñuy njëkkee ak yow. Kon maa ngi lancé politiciens yi message: ku ci defati émission ba noppi, demal nga xool say commentaire boo bëggee xam foo tollu ci réew mi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, dem ci màggale ci jàmm, dellu si ci jàmm, waajal gàmmu ci jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay ca fidèle internet, waxtaan bi neex na lool. Lii laa leen indi loon tey, dalal ki nga xamante ni moom moo di yaa oustaz, di ko sant, di ko gërëm aussi tamit ci disponibilité bi. Yombul woon, waaye xajal nañu ci temps ba ñu mën a waxtaane li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, waaye tamit waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di diine ji, comme ni mu koy defee saa su nekk. Moom nag nee naa leen moom su ma jàkkaarloo ak moom damay kontaan. Lu waral may kontaan mooy ko li nga koy jox loolu rek la lay delloo. May gërëm également ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy kii Ibrahima ak ki nga xamante ni moom moo di Amath, di gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci régie bi, muy ki nga xamante ni moom moo di Kalidou ak ki nga xamante ni moom moo di Gallo. Di leen jox rendez-vous bu yàggul dara, incha Allah, ak yeneen i invité. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus ak Univers Info TV.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.